شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب، فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي.
Burger Amina.
Amina, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di kër Baye Abdou Karim si màggal gi. Sa diggante ak Baye Karim, balaa ñoo ñëw si li nga xamante ni moo di série bi.
Gannaaw bu ma nuyoo seen internet ba pare, damay sant Yàlla, julli ci yonent bi. Bu ma jullee ci yonent bi nag ba pare, dama ci teg sama sang bi nga xamante ne moo di Fallou Awa sa jaxrew ma càmmiñal ma rek, sama waa ji nga xam ne moo ma defal démb, defal ma tey. Di sant sëñ Fallou, di sant sëñ Fallou, di sant sëñ Fallou ba muy juróom-ñaari yoon. Bu ma santee sëñ Fallou nag ba pare, dama ciy teg ki nga xamante ni moom la ma boole, muy Baye Karim, di ko sant tamit bu muy juróom-ñaari yoon, borom Makarimal Axlaaq. Bu ma santee Baye Karim ba pare nag, dama si teg ki nga xamante ni moo di Soxna May Laxaat. Macha Allah, Mbàkke Balla Aysa, ñu ñëw nga dalal ñu, dugal ñu fu baax, di ñu berne, namuñu dara ndax moom Mbàkke Balla. Jërëjëf.
Ban relation nga am ak ki nga xamante ne moo di sëñ Abdou Karim? Yow, sëñ Fallou mooy sa wasila wa ilaa wala Abdou Karim mooy sa wasila?
Xam nga, Yàlla dafa am lu garaaw lu mu def, mooy nga bëgg nit koo musta gis.
Ndeysaan.
Muy Fallou Awa Bousso. Bëgg nit koo xamante ni ay nataalam rek ngay gis. Sëñ Fallou dama koo bëgg ba yemale wu ko dara. Man it ma xam ne sëñ Fallou daf maa bëgg ba yemale wu maag dara, boole maag ay njabootam. Te si kan la ma booleel? Muy sëñ Abdou Karim, borom Makarimal Axlaaq, moom la ma sëñ Fallou booleel.
Ndeysaan.
Donc du ma def lu dul sant, du ma def lu dul kontaan, am mbégte di nekk fii tey, ndax tey fan ngeen ma fekk? Nit ñi ngeen ma fekk ke sëñ Abdou Karim. Kon man taalibe Fallou Awa Bousso bi, bu ma ñëwee nit ñi ke sëñ Abdou Karim, wàcc naa. Jërëjëf.
Waaye dañuy ñëw si li nga xamante ne mooy série bi nekk Bour Gueweul. Mi ngi noonu, léegi léegi ñu koy nuyoo passage. Fan yi yéen a ngi toj, yéen a ngi tukkal jamono.
Waaw, xam nga polygame dafa nekk benn phénomène bi nga xam ne dafa ñëw neex ñëpp, ñëpp bëgg ko. Donc sant Yàlla, parce que ñu bëri def nañ produit te neexul nit ñi, mais polygame dafa ñëw, ñëpp adopté ko. Macha Allah, xale, mag ak ndaw, ñëpp bëgg polygame. Donc sant Yàlla rek, parce que tey mënoon nañ jël, tey producteur bi mënoon na jël xaalisam, tey investir, jël artistes yeeg yëpp, tey kenn du seetaan. Mais tey Yàlla dafa def ni tey polygame ñëpp koy seetaan, xale, mag ak ndaw, ñëpp koy seetaan polygame. Donc sant Yàlla.
Mais soppe yi ni ñu wëree, lan ngay yëg?
Waaw, sant Yàlla, parce que du ñëpp la ñuy wër, du ñëpp ñoo am lii. Sant Yàlla, maire yeeg xale yi ñëpp a ngi taxaw, te sama jëmm ju xeebu ji ñoo tax ñu taxaw. Donc lu ma def lu sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla rek laay def. Aw ma leneen lu may wax lu sant Yàlla rek. Waaw, parce que du ñëpp la ñuy wër, du ñëpp la ñuy bëgg. Man Amina, sama jëmm bu xeebu bi, bu ma demee ba nit ñi taxaw fi def lu ndax man, damay sant Yàlla rek, wallaahi, barke sëñ Fallou, sant rek.
Looy wax mbokki internet yi nga xamante ni dañ lay bëggee?
Waaw, xanaa di leen kontaane rek, di leen wax ni leen gis nañ soutien bi, gis nañ ñaan yi, gis nañ, ñu ngi gis lépp, macha Allah, à travers les commentaires ñoo ngi gis lépp. Donc di leen sant rek saa su ne, ndax lépp ñoom la, ndax gannaaw Yàlla polygame ku ne xam na ni ci YouTube lay daw, mais macha Allah, polygame dafa mel ne série buy daw ci télé, ñëpp ko adopté. Commentaire yi, que ce soit mu nekk commentaire bu négatif wala commentaire bu positif, yëpp dañ koy sante.
Mais ana Aaw buuru këram?
Aaw buur këram dàq naa ko. Loolu ngay wax nag, ñaareel dina taxaw, yow ngay wax waxu aaw. Dama lay Moom laay tendance.
Moom ngay tendance yow?
Yaa ngi may jàkkaarloo nii.
Buur. Buur sànq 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 dégg nga lu mu wax aaw, da ngaa sànni ay fleur de.
Fatou ne yow laay waxal yow. Dama ne Fatou Kiné laa jaay, yow laa jàkkaarloo. Man Amina maa ak maa géré, maa ànd ak sa jëkkër nindi, jeex na.
Ah.
Waaw.
Waaw, parce que buur de instant yii nii yow la.
Waa, gis nga, bu man la àndal.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga dem xew.
Kontaan naa, jërëjëf waay, sant sëñ Fallou encore, jërëjëf, merci.
Jërëjëf Amina, jërëjëf. Jël ko moom. Laay wax sa xarit.
C'est mon cœur.
Ndeysaan.
Kooku moom maa ngi moom à vie. Nit ku baax, nit ku bëri yërmande te bëri njariñ lool. Bi mu demee, réew mi xam nañ ne Ablaye Wade dem na. Ñëpp a ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Daara Wade njaag, fara Wade njaag, yokkuma ca soggum xeer gi ren dem baa nga dee bi tiw njaag ak njóogu.
Mais Sénégalais yi neen da ngaa pànk.
Waaw, maam yooyu ñu tooñ nag waalo ba góor ña xeexee ba jeex tàkk dee. Sunu maam yi dañoo taal seen bopp ci néegu ñax ne kenn du leen ko nettali. Looloo ñu tooñ ñun, buñ tasee ñoom yombal xëy am dañ leen di dóor de, ndax lu ñu dal rek ñooñu ko teg. Sunu maam yu jigéen yooyu ñooñu rey. Di ñaan Karim ñëw, kenn mënta mucc ci yéen.
Tey dañ la fekk kër Baye Abdou Karim si màggal Sa diggante ak Baye Karim.
Si màggal gi.
Yii
seede yi, seede yu rafet yu mu wax si yow.
Kooku dafa bëri kóllëre.
Ndeysaan.
Parce que bëri kóllëre paasewul ba fii yépp amul. Maak moom tey bi mu ne yàng maak moom.
Ndeysaan.
Moo taxawee ci buntu kër gi mbaa ko taxaw ci buntu kër gi génn ne ca soxna waree laa jóge rek.
Baye Karim dana la uuf, ñaanal la, teral la, nga ñibbi. Dañ koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko dénkaat nag Karim Meïssa Wade. Li ma ko wax rek, ku ñëw na ko ñaanal, teral ko, jox ko photocopie, waaye original bi moom man la koy jox, ma teg ko ci loxo Karim ak Ablaye. Loolu moom bañu ma ci dara. Original bi moom, ñaanu original bi moom.
Kon yéen a ngi waajal 2024.
Waaw, yàlla nañ ko fekk te tal ko, te yaakaar nañ ne dinañ ci am ndam. Yàlla mi maye ndam nag, yàlla nañu ko Yàlla may.
Ñeneen ñi fi ñëw ñëpp photocopie lañ leen di jox.
Photocopie ku ci reene dem naa ca sëñ ba ma ree rek, original bi moom mu ngi ma téye. Wax dëggal na ko ci seen kanam.
Waaw.
Dëggal na ko, yéen a ngi toog.
Léegi léegi wax na ko.
Original bi ñoo ko moom.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Taawre.
Surtout Moussa Sarr Fari Diop bi ñu jam talaatay ndeer jam jëw din jam Moussa Sarr tant yóbbu loo da kër ne Diop maar si ñaare di ko ragal.
La ilaha illallah.
Surtout Kumba Ngali mooy maa caam Jurbel, Aram Bakar mooy maa caam Jurbel. Foofu lañ bokkee ak Alaaji Abdul Aziz Dabaax Bakar rek dara maan aram loo Kumba caam bañ penda maali.
La ilaha illallah.
Kookoy sans peur et sans reproche, c'est le président des cœurs et des esprits.
La ilaha illallah.
À vie.
Waay mer wara waay.
Asalaamaaleykum, yàgg nuyu nañu la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Lan moo waraloon tey sa teewaay fii nii kër Sëñ Abdou Karim?
Kër Abdou Karim, maa ngi leen di nuyu d'abord, di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Ñëw nag ci màggalu Touba ji, màggalu maam borom Touba, maam borom Touba, maam Jaara Buso. Te képp kuy jigéen rek war ngaa mën a roy si maam Jaara Buso. Loolu moo ñu indi tey ñuy màggal si, di màggal si si liggéey bu rafet bi Sëriñ Touba liggéey ba àdduna bi yëpp di ko fekk si. Àdduna bi yëpp nag moo ñëw jël avion ak i gâteau, bateau ak i gaal, ba welo sax ñëw na. Loolu nag maam borom Touba moo ko liggéeyoon. Ñuy ànd ak seek Adja Woré Sarr mu baax, di suñu xarit, di suñu idole, di suñu référence. Macha Allah, macha Allah. Ñu ànd ak moom ci politique bi, muy politique di jàppale président Ablaye Wade, Abdou Karim Meïssa Wade. Ñu ñëwoon nag fii ci kër sëriñ bi, sëriñ bi dalal ñu. Sëriñ bi nag dalal ñu, dalal Adja Woré Sarr. Adja Woré Sarr ànd ak ñun, mu dalal ñu, wax wax ju rafet yi mu wax ngeen jële ko fi.
Foofu lañ bëggoon a dugg sax. Sëñ bi, témoignage yu mu def si mère Woré, yow nan nga ko jàngatee, nan nga ko gisee?
Waaw, sëriñ bi dafa am kóllëre, ndax dégg nga Adja Woré Sarr ba mu ko waxee, nee na ko du xaalis moo tax nga di ma recevoir, du sama juddu, du sama taar, du sama dara. Yàlla moo ñu ba masa boole ba ma nekkee xale di la jox ay addiyee 500 ak 200, nga jàpp ci loolu, jàpp ci loolu, di ma ñaanal, may daw di la ñaanal ba tey ma man fee indi li ma fi may indi, ànd ak sama mbooloo. Ma ñëw nga bàyyi ñëpp recevoir ma maag sama mbooloo. Yéen dégg ngeen loolu Adja Woré wax ko sëñ bi. Kon ñu ngi si sant di ci gërëm bu baax a baax a baax, ndax ñun ñii toog fii bul wante ak Adja Woré amaana duñu gis sëñ bi. Kon ñu ngi nuyu Adja Woré, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla li nga xam te ni sëñ bi loolu la ko wax, ne ko béral rek waaye béral rek waaye ñooy daan. Bi mu koy wax yéen a ngi toog.
Ana Karim Meïssa Wade?
Karim mu ngi ñëw incha Allah. Dégg nga léegi sëriñ bi wax ko, nee na incha Allahu taala Sénégal fii ku ko nar a taal yaay tàkk, ndax Sénégal fi mu nekk ni ñun dañu am base. Base bi mooy li nga xam te ni moom la ñu Yàlla jox muy sëñ Touba. Ñu bàyyi fi ñaan li mu fi ñaan, ay doomam bàyyi ko fi, ay sëtam ñëw di ko feddali. Kon xam nga ni ñun Sénégal du cuune, déedéet. Ñun lu ñu sumb rek nañ ko daañ incha Allah. Sénégal fii dañu am base.
May wax ma lay laajal beneen question mooy ana Abdoulaye Wade, gi ñu ngi kaa gis mu def sortie tout ça.
Waaw, moom mag la, mu ngi liggéey ci suuf. Léegi Ablaye Wade amatul di wax ci kaw, day wax ne lii def leen nii, ñu def loolu, parce que ñun mooy suñu idole, mooy suñu référence. Ablaye Wade am na fit, am na fulla, am na fayda, xam na li muy def, xam na li muy liggéey.
Mais waa PDS ñu bëri dañuy wax ne Sénégal suñu amoon ñett ñu mel ni maire Woré Sarr, seen parti bi day avancé.
Waaye yow benn bi sax doy nañu, macha Allah, benn bii sax doy nañu.
Si pànk wala si lan?
Si mën a liggéey, xam fi muy teg tànkam te kenn yabu ko. Waaw, ndax président Ablaye Wade moo ko jàngal, Mu topp si tànki président Ablaye Wade. Te président Ablaye Wade, xam nga ne ku mu mas a dóor, ku mu mas a du daw daal.
Ragalul.
Ragalul. Xeex bu mu mas a jiite mooy jiitu ci kanam.
Lan la wax Antoine Félix Diome?
Loolu moom man duma ci tontu. Man li may tontu rek mooy li nga xam te ni mooy PDS. Ñun suñu liggéey, nu ñuy def ba suñu mbooloo taxaw, nu ñuy def ba liggéey ba nga xam te bu Karim Wade ñëwee, ñu dóor ko rek mu daal mu nekk président de la République de tous les Sénégalais.
Ñu gis yaa booy sànq ki nga xamante ne mooy suñu yaay Woré Sarr, sëñ bi waxtaan na ak moom, mu ne ko Karim dina ñëw, bis bu ñëwee dina am nu ma def ak moom. Moom it mu oyof lool, ne ko bu ñëwee dama bëgg mu nekk président de la République. Te pourtant moom tey buñ ko joxoon réew mi, moom rek mën na koo defar, waaye oyof teemam ak yaatoom, mu ne sëñ bi bu Karim ñëwee nga jàpp si mu nekk président de la République.
Waaw, dafa óolu sëriñ bi. Macha Allah. Te déggal sëriñ bi lu ma ko tontu. Nee na ko yow bu xeex jotee, bérél rek may xeex xeex bi.
Wallaay dëgg la.
May bëri, waaw.
Te xam nga ne mer sëñ bi li mu wax, bi mu koy wax mbooloo mi nekk ci salle bi, yéen gis ngeen ko.
Wallaay dëgg la.
Xam nga ne kooku li muy wax am na fu mu ko teg. Sëriñ bi moom dafa ñu yàgg a yor nag. Kër gii bi muy soog a commencé, PDS ñoo fi jëkk dal. Man ci ñi ko dëkk dalal ci laa bokk. Mu dalal ñu, jox ñu salle bu rëy, pantara la ñu defal xéewal ba mu fees tepp. Kon sëriñ bi bu taxawee ne Karim Wade ñaan gi mu koy ñaanal dina ci taxaw, ñu war koo gëm.
Nan ngeen di waajalee 2024?
Ah, waajal rek, xaar suñu président, xaar président Ablaye Wade yi mu ñuy jox, def leen nii, def leen nii, waxe leen nii, ñu topp si tànkam rek. Parce que président Ablaye Wade moom booy ànd ak moom doo tiit de, da ngay am fit te da ngay ñeme li nga def.
Ce mot de la fin lan la?
Ah, di leen gërëm rek yéen xale yi, yal na Yàlla barkeel leen, waaye barkeel réew mi, indi jàmm ci réew mi, boole nu jàmm, indi Karim Wade mu ñëw nekk président de la République de tous les Sénégalais. Suñu xarit, suñu idole, suñu référence nga xam ne moom la ñuy tiitaroo, Adja Woré Sarr, topp ci ginnaam, téye ko ba biir palais, ànd ak mbooloom ñu dugal biir palais, ñun ñëpp ñu fekke ko te tal ko. Lépp loo xam ne président Ablaye Wade doon na ko nisar pour liggéey ko ci Sénégal, yal na ko Yàlla yebal Karim Wade mu liggéey ko ba Sénégalais yépp gis ci seen bopp, ba benn xale dootul jël gaal, benn xale dootul dee, xale yépp am liggéey lu ñuy liggéey di teral seen waajur. Ndax xale yi lu leen di tax a dee mooy sama dama bëgg teral sama yaay. Loolu ñun yaay yépp da suñu yaram daf si daw. Ñu sañoon nag Karim Wade Yàlla si boppam indi ko ak ñaan yi fi, ñaan yu baax yi fi am, lépp loo xam ne xale yi doon nañ koy xeex rek, ñu gis ko si Karim Wade. Loolu la ñuy ñaan.
Merci.
Jërëjëf.
شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب، فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي.